Waaw, Cheikh Abdoulaye Wolof Njaay day wax ne dajaawu mag ci niir bu guddi la seen ko taxul nga àgg ca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp, Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général de Tidiane, ak mboolem ñu ne bokkal lislaam, ñu ngi koy nuyu, di ñaanal Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di nuyu baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Khalid Mbacké Ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké, soxna Maam Fatou Souran mi ngi fii ci kër Sëñ Takku. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Waxi Wolof, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyu beeg ziar bi buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad Sall, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay baax gay, ñu waa Janatu Firdaws yëpp.
Jërëjëf. Waa fi maanaam ñëpp ñu ngi leen di nuyu, sama Fatou Diop nee na soxna Salif. Waaw, Cheikh Abdou Lahad, Wolof Njaay day wax ne dajaawu mag ci niir bu guddi la seen ko taxul nga àgg ca. Dajaawu mag ci niir bu guddi la seen ko taxul nga àgg ca. Kon ñu ngi nuyu mboolem soppi yëpp, ayum ci kenn lu Njaay Njaay suñu mboolem suñu maam Mor suñu bay la wokko waaye suñu mbaram jiitu waa Njaay sopp suñu sopp.
Baamtuwaatal kàddu gi.
Wolof Njaay dafa wax ne dajaawu mag ci niir bu guddi la seen ko taxul nga àgg ca. Dajaawu mag ci niir bu guddi la seen ko taxul nga àgg ca. Kon ñu ngi nuyu mboolem soppi yëpp. Salaatu wassalaam ala rasulillah.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Sëriñ Ousmane Gueye moo joxe kàddu gi. Kon ñu mën a jaar foofu ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye daal ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax jëm di nuyu waa Madiana 1 ba 6.
Nuyu ñëpp, Madiana 1 ba Madiana 6, ñu ngi lay nuyu di ànd ak ñun liggéey bi jamono yu ne. Cheikh bi ni bi jaaw mag yéeneeru guddi la seen ko taxul nga yegg ca. Waaw, moom day muus mayewut bi jaaw. Bi jaaw ko sikkim. Muus te mayewu ko. Yàlla ko séddee. Du ca yu ñëpp la ko séddee. Kon ku ñu ko séddee ku ne la tax ñu séddale ko, wolof dañu bi jaaw tóor tóorum ndee la. Kon ku sa xel dem ci yenn yi, boo amee bi jaaw waralu fi yenn yi. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax Baye Sadda Dieng ca Madiana. Ñu jëlaat keneen ba tey, 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam, ci seen jotaay bii di Waxi Wolof, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Tey Baye Ousmane moo joxe kàddu gi, 33 976 09 09. Baat bi nag lii la wax.
Te jaawu mag ci niir bu seen ko taxul nga àgg ca. Te jaawu mag ci niir bu seen ko taxul nga àgg ca. Te jaawu mag ci niir bu guddi la seen ko taxul nga àgg ca.
Ne bejaawu mag jeneeru guddi la seen ko taxut nga àgg ca. Kon 33 976 09 09, rajo
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
7h15 ba 8h, mat mat na bàyyi ci réew.
Soxna Mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Ndongo li ci Moussa bi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Cheikh Abdoulaye, ñu lay nuyu di la ziar. Kon kenn joxe gul baat.
Ah, joxe nañ ko kay.
Ah, kon déglu ma, kon naa ko teewal.
Ok. 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Mu ne bejaawu mag jeneeru guddi la seen ko taxut nga yegg ca. Bejaawu mag jeneeru guddi la seen ko taxut nga yegg ca. Loolu la joxe, 33 976 09 09.
Joxe cër ànd koo ki mag di defar sun cosaan ba dun ko fi wër. Abdulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar sun cosaan ba dun ko fi wër. Altaneet ba gaawuñu jël baat yu leer ca daldi ko ful. Kon ñëwal te nam mu sa xel am njariñ ya deefu la ber. Boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw ika ba fi man fréquence bi mooy bi fi gën luy waddit nga daldi ko for.
Bib jotaaya tax ba nu xam démb tey ñu xam fa nu jëm, maandu it te xam faniyam, dooni gor te bañ di fi wor.
Salaamaaleykum. Da ngay fay rajo bi nga dendal tuuti. Salaamaaleykum salaam.
Maa ngi siyaar baax a baax.
Waaw kay, tur ak fooy wootee?
Maa ngi siyaar baax a baax a baax.
Tur ak fooy wootee?
Maa ngi woote Darou Salaam Guédé, Moustapha Diop.
Waaw kay, bisimilah si Moustapha.
Moustapha Diop, Darou Salaam Guédé.
Waaw kay, da ngay sori rajo bi nga dendal nag.
Waaw. Naka suba si, Cheikh Abdoulaye?
Waaw kay, ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Cheikh Abdoulaye.
Waaw, ñi ngi lay dégg.
Asalaamaaleykum.
Ñi ngi lay dégg, yow waxal rek.
Asalaamaaleykum.
Ñi ngi lay dégg, waxal.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax Moustapha Diop, Darou Salaam Guédé. Waaw. Man maa ñëwoon sa kër ci jamono yi soxna Sooda Maroon gaañoo, man maay rek soxna Sooda Maroon. Kontaan noo lool ci émission bi. Saa su ne dama koy déglu, du ma raw wenn waxtu. Noo ngi leen siyaar baax, man maay borom kër Boussa Sall, sa doomi baay boobu, sa mag boobu.
Ñu ngi lay ziar bu baax soxna Soda Mbaroon.
Waaw.
Ak doomam jooju soxna Bintu Fall, nekkoon soxna sëñ Fallu.
Soxna Sooda Maroon di ñu jaay soxna Bintu Fall moom mi wàccoon liggéey barki démb, waaw.
Waaw, ñu ngi koy jaal baax sëñ Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Mourtala bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi lay siyaar bu baax, di sant bu baax.
Jërëjëf, ok. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ko nuyu bu baax sëriñ Moustapha Diop moomu. Di nuyu itam soxna Bintu Fall moomu, di ziare sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Mourtala, soxna am sos wàcc liggéey, muy soxna Bintu Fall ak soxna Bintu Fall waajuram boobu xam ne ma wàcc liggéey bu yàggul rek, moom itam di sama waajur muy soxna Soda Maroon. Ñu ngi koy jaale waa Mbacke yëpp, waa kër sëñ Ngunda Fall, waa kër sëñ Mourtala yëpp. Jërëjëf. Ñu jël keneen, 33 976 09 09, rajo UCAB FM.
Ku yar sa xotti ku yit sa wañ di yokkooti. Jàppal ma bis yami am altene nag dana.
Salaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay siyaare te di la ñaanal jàmm.
Kooku borom xel mu sell mi.
Waaw, maa ngi koy bëgg lool de moom.
Mbaa am nga ko?
Waaw, maa ngi koy doolee ñaan Yàlla de.
Xam nga wa rahmatullahi jooju ngay taawi lu muy firi?
Ah, déedéet.
Bu ma wax déedéet de.
Xamaguma ko de, yow laa koy laaj de.
Noo koy ñàkk xamante saa yoo xëyee wax ko ñaata yoon?
Xanaa dégg mag ñi di ko wax rek.
Léegi gone yi sax dañ koy wax kay.
Waaw, moom damaa loolu nag moo tax ma yaakaar ne lu baax la. Gone yi ak mag ñi ñi ngi koy wax te gisaguma kenn ku leen ko tere.
Yow gisoo fi mag ñi di tox, gone yi di tox?
Sëñ bokkut taxut loola baax, gis ñi lay li ñëpp di def. Bu dee li nga xamante ni Yàlla da ko sopput, bu ko àdduna yëpp doon def it taxut mu baax.
Léegi yow da ngaa jàng fenn fu ne wa rahmatullahi gi Yàlla da ko sopp?
Te maa gis ñu baax ñëpp rek dinañ ko def. Ñu baax ñi nag laa wax, waxuma ñeneen ñi ca des, waaye ñu baax ñëpp ñu ngi koy def. Ñu ngi koy wax.
Yow kon mën ngaa xool nit ki xam ne kii daa baax ak daa bon, kon yow bari nga xam-xam te xool nit rek daa
La muy wax ak la muy def de, bu ma gisee ne moom lu ñëpp sopp la, ma yaakaar ne rek baax.
Yow léeg doo gis nit koo xam ne ñëpp dañuy séentu ci moom ak mbaax, mu bokk fu baax ba noppi di def leneen?
Loolu moom bari na.
Waaw, léegi kon yow noo mën a jekk rek gis nit def dara nga ne ku baax a koy def, ku baax bu ko dul def?
Waaw, waaye xam nga ñi baax ñi, ñi nga xamante ni ñëpp dañ leen a yaakaare ak baax ba topp leen, la ñuy def moom lu baax la moom.
Yow dox nga ba gis kenn koo xam ne ñëpp dañuy bokk leen lañuy yaakaar ci moom, gisaguñ ko ko?
Ah, loolu itam nag am na ñoo xam ne ñi moom, ndax Yàlla moom li mu def dafa neexut a wax lépp.
Te yaa fi taxawaay, te yaa fi taxaw taxawaay si Moustapha Mbaye Samb.
Doomu aadama yi ñëpp bokk ak jëmu, bokk bëgg, moom Yàlla defu ko moom.
Ah, damaa dégg ngaan koo xam ne ñëpp dañoo maase séntu ci moom baax, moo tax mu jaaxal ma de.
Ah, waxi ni wolof moo mel.
Léegi nag fii jotaayu wolof la, moo tax may bëgg mu leer. Léegi kon naan ñu ëpp wa léegi waxal tax nga boo ne ñëpp it.
Fa ñu jublu yaakaar nañ fa ak baax.
Léegi nag wa rahmatullahi xam nga lan lay firi?
Waaw.
Yërmande Yàlla, nit ki nga ñaanal ko yërmande Yàlla lay tekki.
Moom la ñëpp Ñaan.
Waaw, léegi nag da nga koy ñaan, xam nga yërmande moom ki fi nekk ki fi jóge ñëpp koy teewoo.
Sëñ Abdoulaye, del wax bu déwénee na nga waxaat, dégg nga.
Léegi li nga jiital ne del wax, su ma dee nan laay waxee? Xanaa naa toog di wax waaye dee di wax kay.
Abdoulaye, waxi wolof la nga ci wax te contre ko bari na, bariwut de.
Ah yow daal léegi ñu dem ci kii bi léegi, kon di wax waxi pël léegi, bàyyi mu bu ñëwee jël ko jël séeréer si. Léegi jëlal ci baat bi léegi.
Bàyyi ñëwee wax waxi séeréer.
Aywa, dégg nga baatu tey bi.
Dégg naa baat bi.
Te yow daa mel ne sax am nga ci bajaaw bijaaw bu rëy rëy sax bu bari.
Fi laa jëm man sama bopp sax laay tàmbalee.
Ah.
Abdoulaye, bijaaw moom kenn du ko may sa bopp. Yàlla moo koy maye. Moom bokk na ci xëy na ay fan yu bari. Waaye Cheikh Abdoulaye, ah sikkim moom taxut maanaam ñëpp dooni mag. Taxut ñëpp doon ay mukallaf. Am na maanaam yoo xam ne seeni at demagul fenn te seenu sikkim daanaka mënees na koo defum goj. Waaw. Am na ñooy seenu sikkim buñ ko faste woon mu doon goj. Loolu taxut dig mag. Taxut it naga baax. Kon kuy Yàlla sédde nga am sikkim ba am bi jaaw. Ndax loolu Baye Sarr da wax ñenn nat ñi dañuy wax ne bi jaaw tóortóorum ndee la. Bu la Yàlla mayee nag sikkim bu gudd ba pare, Yàlla war ngay amee fan ba mu bijaaw ba weex tàll.
Waaw.
War ngaa xam ne nag moom la ca Yàlla santaane nga jaar ca yoon woowa. Ah ginnaaw dañ ne bijaaw tóortóorum ndee la. Soo demee ba Yàlla saxal la sikkim, saxal defal la ca bijaaw bu weex tàll. Góorgóorlu waatal nag te xalaat Yàlla mi la sàkk jox la ko. Xam ne am na lum la sant ci sa dund. Moom jéem ca góorgóorlu bu baax a baax. Boo ca góorgóorlu bu baax xam nga xel na yow mi moom bu doon garaba tey. Garab gi ñu di ko yar ba Yàlla dogal mu meññ. Te meññet moo gis dina rag. Bu ragee nag te fekkut maanaam muy doom yu neex wa illaa mu doom yi am njariñ.
Waaw.
Réccoo nga ca ginnaaw loola de. Nanu dellu xalaataat ci Yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk te jéem a góorgóorlu ci ndigalam yi.
Yow kay
jéem a bàyyi tereem yi kem sunu kàttan.
Yow koy dugal naa la ci kursi ulama, xam nga kursi ulama.
Laaj naa la ko.
Ah émission boobu kay da nga dégg si Moussa Mbaye Sam di ko def naan kursi ulama. Léegi nag yow comme léegi yow fu mu toll nii bu sëñ Mbàkke Abdourahmane ne 10, sëñ Ahmadou Rafahi ne 10, sëñ Moussa Mbaye Sam ne 10, yaa Baye Bolle Mbaye yéen a koy kii.
Damay jiitu Baye Bolle man topp ci ginnaaw.
Waaw kay yaa jiitu Baye Bolle, wax nga dëgg de, yow yaa jiitu ko.
Baye Bolle mooy jiitu ma topp ci ginnaaw.
Aywa sant naa li ñu waa Daaru Xudoos.
Jàmm ju bari yu ànd xew.
Jërëjëf.
Yàlla ko borom boole. Maa ngi siyaare nag maa ngi ci xel yu sell yëpp. Siyaare bu baax a baax sëñ Assane Ka ca Touba Ndiliki ak sëriñ Lamp Diagne ak soxna maam Boussa Tamba. Di siyaare sa soxna su tedd soo si ci sa wet di la jox café gu neex gi.
Soxna maam Fatou Sourang ñu ngi koy nuyu baax.
Waaw soxna maam Fatou, yal na Yàlla defal ko fan wu gudd ànd ko wér.
Jërëjëf.
Te li muy sàkku ci yoonu Sëñ Tuubaa it sa borom defal ko.
Mi ngi lay dégg.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu baax soxna maam Fatou Sourang ak doomam sëñ Muntaxa Mbàkke ak sëñ Tàkko Mbàkke ak njaboot sëñ Mutulaa, ñu ngi leen nuyu soxna Paul si la itam bu baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Góor Yàlla.
Sama waay bokk ñu ngi lay siyaar.
Fan yi fooy fanaan?
Ah man xanaa fu ma Yàlla féetale rek.
Moom laa bëgg a xam fi mu la féetale, xam moom laa xamagul, ma koy laaj nii di wala.
Ah léeg-léeg maa ngi Daaru Minam, léeg-léeg maa ngi Daaru Tanzil, léeg-léeg maa ngi Mbàkke Bawol.
Daaru Minam gi ci kaw wala gi ci suuf?
Gi ci suuf.
Daaru Tanzil ak balla ci kaw wala ci suuf. Yow daal ni nga waxee su ma ko doon tekki mooy yenn saa yi yaa ngi àddina, yenn saa yi yaa ngi àllaaxira, yenn saa yi yaa ngi lijjanti yi nekk ci barsàq yi.
Waaw noonu de ma dina ni demee ndax de léeg-léeg sama xel moom da cay nekk ci àllaaxira wala barsàq.
Xoolal mu koy modifié naan xel mi jëmm ji laa wax nga naan
xel mi ci lay nekk na ci lapp rek.
Xel mu ànd ak jëmm nga naan. Mbàkke de dégg naa neex na lool de.
Sàmm ko mbaat mbot da mooy xam bu cay soox.
Kon mbott yi dañ soox naa woo Baye Cheikh kan moo mbott mi soox nu muy def mbott di tëb nu ñu xamee soox bi. Léegi tey yow dégg nga baat bi te dégg naa am nga bi jaaw tekki.
Waaw loolu de am na, wante bala may di ko damay siyaare mag ñépp.
Mag ñëpp.
Borom xel yu sell yi di ñaanal borom xel yu sell bi bala ñëw làqu àdduna, Yàlla xel yu sell ca xol yi yaatu.
Ci
Yàlla defal ñëpp jàmm. Rawatina nag Baye Mamadou Bari moom nga xam ne xol bu laab la ko Yàlla defal, Yàlla na sax ci moom ak njabootam ak ku ko yéene.
Di siyaar Baye Ousmane mu joxe baat bi, baat bi am na solo lool. Ñëpp laat. Man de baat bi damay am fu ma ko jëmee, ndax baatu wolof bu ñëwee am na ci yooyu. Day joxoñ fenn ne ko duut baaraam du fa jóge. Lu demee ne ki guy gu daar fa mu nekk moom du fa jógee, duñ ko mën a jëmee feneen, fenn rek la jëm. Waaye am na baat yooyu day mën a law fu ne. Léegi nag bii man fi ma ko jëmee mooy ñenn ñi nga xamante dañoo mel ni man. Daal di jàpp ne daal faaw dañuy dem mag màggat ba jaaw def lépp rek. Buñ leen ne jaamu Yàlla wala def nangam, ñu ne man dama toll ci ndaw, dama koy dox, su ma màggee dinaa ci jóge. Ki nga xamante ne goneem day def lu defuwut, ñu wax ko mu ne day gone, bu màggee ba ko, ku ko wax ne dina màgg. Ma yaakaar ne bàyyi xel waxi kilifa yi, rawatina waati wolof li ciy faral di waxe ku demee ne Sëñ Abdul Ahad ak Sëñ Fallu, day am solo lool ci ab julit, rawatina murit yi, ndax am nañ fu ñu roote, te itam nag danoo war a root nag. Ndax Sëñ Fallu dégg nga mu daan wax ne ci li ñu wax ne daana wax, daana ko wax sax, dégg naa ko man nii tey rek. Démb wees na, te loo ci defutoon mënoo ko caa def, suba it xamoo dina agsi ba nga mën caa def tusam déet. Kon tey jii fexeel ba jëf ci lool, dina mën a man suuxal li nga xamante ne jëfagoo ko. Fexeel ba mel ne tey rek ci nga war a am lépp li lay defar àdduna, defar la alaaxira. Kon loolu boo ko jëmbatee ci sa doom mu màggaale ko, duñu tere la nga ne bu màggee ba ko. Lu demee ne ki col gi ñuy tere ci Tuuba ak yenn jëf yeeg yenn wax yu jaaduwut yooyu sa doom di ko def, nga ne day gone bu màggee ba ko. Wala bu dee col gi sax yaay tànn col ga solal ko ko muy génn, bu ko kenn ne yow de lii nga sol sëñ bi da koy aare, nga moom xale bu toll nii. Xale bi li muy def ba màgg ci moom lay xam, kenn du nangu foo xamut.
Baye Cheikh.
Fekk jàll.
Xam nga lu tax ñoom saytaane jekku leen? Buñ nekkee ndaw boo waxee ñu ne ndaw laa, su ma nekkee mag mu jeex, te suñ nekkee mag boo waxee ñu ne mag Yàlla topp ko dara.
Allahu akbar.
Léegi ban diggante kon la Yàlla toppaate?
Moo ma jaaxal.
Ah, kon war nañu xoolaat suñu bopp de.
Nañu xoolaat suñu bopp rek te xam ne day yërmande Yàlla day lu yaatu la, dina ko dugal fu ne. Waaye Sëñ Fallu day ba mu dabee nit ka ca yoonu mu ne ko Mbàkke day yóbbaale nga nu, waaye ëllëg it nii rek la, bu ngeen fekk da ngeen yóbbaale, mu ne nañ leen fekk ca yoon wa, boo jaartoon ci yoon wi kat duma la fekk. Lu waay def boppam.
Jërëjëf Serigne Cheikh Gueye Ridial nekk foofee ca Bawal Média, ñi ngi nuyu waa Bawal Média yëpp. Serigne Modou Diop Thiat mooy seen xalifa général, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu jëlaat keneen ci seen rajo UCAB FM 103.5. Bi jaawu mag jëneeru guddi la, seen ko taxut nga yegg ca. Bi jaawu mag jëneeru guddi la, seen ko taxut nga yegg ca. Imam bi de ba nga ca Gusaas, maa ngi koy nuyu baax, mook Baye Sayer Touré mi nekk fii ci Touba Tindodi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Baye Aliou Samb ca Ali ak Baye Amady Gueye it maa ngi leen di nuyu ñoom it bu baax, ak Baye Bolle Mbaye ma ca Gédé. Sëñ Mouhamadou Sakho moom itam génn, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ne bi jaaw mag jëneeru gone jëneeru guddi la, seen ko taxut nga yegg ci, mooy baatu tay bi. Kon boo ko déggee ak Mor Sarr ñu ngi leen di nuyu bu baax, ak Serigne Omar Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu. Soxna ma ay Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke mi ngi fii ci bassin Serigne Mourtala bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu njabootam, di nuyu soxna Maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu Mbacke, Serif Assane Fall Ibnu Serigne Modou Moustapha Fall maa ngi ca Mbacke ca pencum Paaleen, maa ngi nuyu baax Serigne Assane moom ak njabootu Serigne Modou Moustapha. Oui, salaamaaleykum. Waa kay, tur ak fay woote?
Abdoulaye Sall.
Waa kay, kooku?
Man la Omar Ngom, Mbacke Afe.
Serigne Omar Ngom, ana waa Mbacke Afe?
Ñu ngi ci jàmm.
Aywa, yow la ñuy teewlu Ngom.
Di rafetlu émission, di la ñaanal.
Allahumma amin.
Rajo bi jëm kanam. Yàlla yokk leen. Ñu ngi leen di bàyyi xel.
Ok, jërëjëf Serigne Omar Ngom Touba Afe, ñu ngi nuyu waa Afe yëpp ak waa Bofel, Serigne Mor Ba ak Maam Mor Ba, ñoom di nuyu waa ñu jël kooku. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku tedd ki Alaaji Cheikh Bolle.
Ak sa.
Maa ngi lay nuyu Mbaye Yaaram wala Mbaye, ah Mbaye, yow foo nekk tey? Yaa ngi
Mbay Yaaram mbaa Mbay sang rek. Mbay mbasu moom day bokk ndeer.
Yaa ngi tudd ku neex ndeem.
Xam nga ndeer?
Ndeer mooy lan?
Mooy tama ju ndaw.
Moo tax man yaa ngi tudd ku neex.
Tama ju tuuti la, waaye bu ko mbay mbasu bokkee ba bës ko.
Ba teen ak moom. Ba xam nga loolu nag.
Waxuma la gone yeeg jigéen ñi, waaye mag ñi sàggat ñi sax léeg-léeg ñu yërëb seen tubéy.
Xam nga nag kooku nag Baye Bolle yàlla da ko defal bayre de moom kooku ñuy bokk noonu.
Loolu mooy ndeer.
Léegi ma ne moom dafa am
tama ju ndaw jooju moom la ñuy wax ndeer.
Ju ndaw ji, ju tuuti.
Waaw, ju ndaw ji.
Nga xam ne ki ko yor da koy bokk.
Waaw, mooy ju ndaw ji.
Daal di sol benn caaya ak benn forog.
Dama ne bu ma nag.
Ah, yaa ngi wax ci suuf ma ne.
Waaw.
Damaa bëgg nga wax ma nuñ ko daan boqe. Xam nga dafa am ay boqkat yoo xam ne xamuñu nuñ koy boqe dëgg-dëggi boq.
Bokk gi de moom xam nga day am wékkukaay goo xam ne da nga koy wékk ci mbaggam. Kooku ndeer li nekk ci poqutaan mi. Waaw, nga xam ni bu bëggee mu làkk day yëkkati poqutaan mi. Tëgg daal di koy bësaat.
Nga xam ne yenn saa yi moom loxoy mbubb yi sax Loxoy mbubb yi gàtt la koy ñaw.
bu ko keppee nag. Ah.
Nga xam ne loxo mbubb yi gàtt lay doon comme le seulement.
Waaw, maanaam moom day lu mel ni seulement lay doon rek, ay caay joo xam ne day weesu wóom yi.
Waaw kay, yàlla bu mu takk ndomb ak loxo.
Ah waaw.
Boole ñu teen di xool ci kaw rek boole ko wax ah ju dul jeex.
Boole ko ŋaax ak nag yëpp a may dem.
Ah yow lii noo def ba xam ko, da ngaa gis ko koy def wala da nga ko dégg?
Ah da seetaan naa ko moom wax dëgg. Loolu moom sa yëpp laat. Wax dëgg seetaan naa ko, moo tax maam ci boobu xam-xam.
Bi nga daan seetaan da nga daan taxaw nii di ko xool sa yaram ndaw egg ci yàlla wala?
Ah, daanaa ko seetaan daal.
Acca mu bàyyi la nga nuyoo.
Sëñ Abdou Lahat.
Jenn.
Yal na ñëpp am jàmm.
Allahumma amin, barkeb sëñ Fallou Mbacke.
Maa ngi siyaare ñëpp, tàmbalee sama siyaare sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Modou Bousso Alié sama sëriñ, yal na fa yàgg te wér, ku ko wax yal na nga fa yàgg te wér.
Allahumma amin, barkeb sëñ Assane Ka sëñ Moustapha Mbaye Sam.
Sëñ Thierno Sow, maa ngi siyaare Baye Sarr magum Kajoor lu bari di ko ñaanal fan gudd ak wér.
Amin ya rabbal alamin.
Si naasmaan gay mi joxe kàddu gi, maa ngi siyaare Baye ma Ndiaye Ndiaye.
Baye ma Ndiaye.
Waaw, maa ngi siyaare sëñ Lamp Jenn. Xaritu mag ñi, maa ngi koy ñaanal fan gudd ak wér.
Amin, barke sëñ Fallou.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare nag sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit. Kooku moom kenn la ci man rek.
Rasulullah.
Maa ngi koy siyaare, di siyaare sëñ Darou Ndiaye ba sëñ Cheikh Gaye Ridial moom mu génn léegi, maa ngi koy siyaare.
Góor yàlla.
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp. Moom sëñ Abdou Lahat. Mu ni bi jaaw mag yéenéerub guddi la.
Seen Waaw, lii de la wax.
ko taxul nga àgg ca. Waaw, ak a wax dëgg. Sëñ Abdou Lahat ko judd ku ne. Booy ñaan dañ lay ñaanal naana yàlla na nga bi jaaw. Kon ku làmb ku xool sa bopp fekk ca bi jaaw na la leer ne ak ngone moom tàggu na la. Waaw, ku ndax boo juddoo dañ naan la yàlla na nga bi jaaw. Yow it boo dee ñaanal sa bopp da nga naan yàlla naa dund ba bi jaaw. Ba bi jaaw nag sëñ Ousmane wax na dëgg, jéenéer seen ko taxul nga yegg ca. Ndax kuy dund ku ne bi jaaw bi jaaw ngay ñaan, waaye nag juddu taxut a bi jaaw. Juddu taxut a bi jaaw. Kon ku dem ba yàlla nga xool sa bopp gis ci bi jaaw, na la leer ni yàlla nangu na sax ñaan. Waaw, ndax ku am bi jaaw na la leer ni saw fan gudd na. Waaw, ku dem ba bi jaaw rek saw fan gudd na. Ndax bi jaaw moom gone du ko def.
Mbaa bëriwul.
Am na gone yu bi jaaw nag, waaye Baye Ousmane dani bi jaaw mag.
Ok, mag ki.
Waaw, bi jaaw mag la wax, waaye am na gone yu bi jaaw sax. Waaye bi jaaw mag la wax, bi jaaw boo xam ne nag ak mag a ko indi moom. Na la leer ni ku ko def yàlla nangu na sax ñaan, saw fan gàttatut. Waaw, kon nag kuy dund ku ne boo dee ñaan yàlla naan yal naa bi jaaw, yal naa bi jaaw ba bi jaaw rik, waaye bu bi jaaw ñëwee, na nga def jëfi joo xam ni jëfi borom bi jaaw la.
Waaw.
Waaw, ndax nit ki dana ñaan yàlla ba bi jaaw. Waaye di def yëf yoo xam ne borom bi jaaw waru koo def. Tey loolu bari na, kenn ku ko def ku ne nag da nga dajeeg sunu borom. Waaw, ndax ginnaaw yàlla dalaa bind ngay gone, ngay naan ñaan yàlla naa bi jaaw, yàlla naa bi jaaw ba yàlla bi jaawal la. Jaamu yàlla nga war a def ci sa bijaaw. Bu fekkee amoon ngay rëcc rëcc nga di ko rëccu te xam ni dee dikk na. Leneen loo def lu dul loolu nag la tax yàlla ñaan yàlla yi nga doon ñaan ba yàlla nangu ko ba jox la bijaaw. La nga doon ñaan yàlla, yàlla may na la ko, waaye yow la taxoon ngay ñaan yàlla fayoo ko yàlla. Waaw, kon nag ku bijaaw ku ne na nga def yëfi borom bijaaw di ko wax di ko jëf.
Su ñëpp laa dafa am benn waaye benn borom bi jaaw boo xam ne dañu ko daa su romb seen su ngóor di ko dóor. Waa ji ni ko: "Waay yow sëñ bi, li ngay def xanaa xamoo ko?" Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Yow xoola kii ngay dóor bi jaam bu weex bi nga di ko dóor." Mu ni ko: "Kii dóoruma, dóoruma bi jaaw bi, jikko ji laay dóor."
Yàlla.
Waaw, kon jikko am na solo lool. Kuy ñaan Yàlla ba bi jaaw daal, ba Yàlla may la ba na nga bi jaaw, na nga def yëfi borom bi jaaw di ko wax. Te xam ne li ba sëñ Baye Saad da wax na ko, bi jaaw moom tóor tóoru ndee la. Kon maa ngi siyaare ñëpp, maa ngi siyaare soxna Buuba Caam ak soxna Ndey Jóob. Sëñ Fari Jóob a ngi lay nuyu lu bari.
Sëñ Fari Jóob.
Waaw.
Jërëjëf, nuyul ma ko.
Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke.
Yal na ni yendoo jàmm, fanaanoo ko.
Amiin yaa rabbal alamin, jërëjëf, amiin. Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax Serigne Omar Fall Maluru ICAP, mi ngi fii ci Ndaam. Ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu waa këram soxna Nogay Jóob ñoom ak Ndey Saar ak ñoom ñëpp ñi ci kër ga, ñu ngi leen di nuyu. Ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Serigne Mbusoobe Ñang moom itam maa ngi koy nuyu, ma nga foofee ca Sumpug Baay Jaañ nga, di nuyu waa Sumpug ga yëpp. Waaw, ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Mudir Ahmed Samb mi ngi fii ci Al Azhar bi ci Ndaam, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Ok, mu ne bijaawu mag yeneeru guddi la, seen ko taxut nga yegg ca. Baye Mor gi maa ngi lay nuyu, yàgg Baye Cheikh Kane ca Touba Taïf, ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu waa Touba Taïf yëpp ci rajo UCAB FM 103.5. Kon ñu.
15 ba 8 heures, mat mat na bàyyi ci réew.
Soxna Mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. Soxna Mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Góor Yàlla gu mag gi ci Gusaas.
Damaa yorul nag.
Waaw.
Waaye dama xam émission bi jot na rek.
Dafa wax ne.
Waaw, léegi nag may laaj.
Dafa wax ne bijaawu mag jëneeru guddi la, seen ko taxut nga yegg ca. Bijaawu mag jëneeru guddi la, seen ko taxut nga yegg ca.
Kagasa dégg naa ko léegi, noo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Baye Sadda ak ñi jot a jàll te di siyaare ñëpp, siyaare jigéen ñi, waaye di siyaare suñu kilifa yi baax, siyaare sëñ Ahmad ak borom niveau ji. Ñu ñëw ci kàddu gi. Waaw, moom de loolu moom wax na dëgg bu baax, ndax kat jamono ak fi muy wujje boroomam as ndiggante la, waaye nag nit léeg-léeg mu rek bala fer mu dem yoonam. Léegi nit niñ ko mën a sax léegi rek nit dal xëy, waaye xëy ma dagg. Benn bi mooy nga fexe ba ëllëg kat la jëm ca bàmmeel ya nga jëm, waaye war ngaa mën a fexe ci diggante bi nit ñi la Yàlla booleel nga bàyyi leen xel bu baax ba jëflante ñoom jëf yu rafet ba ëllëg bisu fayantoo ba kat ak bisu teqalikoo ba kat bu boobaa nit ñi. Waaye war ngaa mën a fonk jaamu Yàlla gi bu baax a baax, ndax ndigalul suñu boroom la, te ndiggante suñ néew nag rek lan nu fi indi te lan ñuy delloowaat. Kon noo ngi siyaare ñëpp nag, ndax li mu ci jublu mooy xam ne kat diggante bu gàtt rek la te amul solo, boo sàgganee dana la rëccu day jëf bi. Noo ngi siyaare ñëpp, soxna Nogo Siise, soxna Bin, soxna Mbeen, sunu soxna yi bokk yi, muy soxna Awa ak suñuy goro ñëpp rek, waaye duñu fàtte suñuy doomi baay yi nga xam ne ñoo bokk ñokk ak ñoom fii ci Touba, ak Cheikh Kan Ndongo ak Cheikh Diarra Fall ak Samba Tall Bitu, ñaari Mamadou Maron yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf imam bi doon woote ca Gosaas, ñu ngi nuyu waa Gosaas yëpp. Serigne Bassirou Sour ca Wurkoñ maa ngi koy nuyu baax, di nuyu Serigne di nuyu baax Serigne Barane Thiam ca Touba Njaxaay. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay jenn.
Ah, ñu ngi siyaar.
Ana waa Boborel?
Ah, ma bëri.
Ay ca yow la ñuy déglu tey.
Warkalla kay.
Jërëjëf.
Warkalla.
Waaw.
Ginnaaw moom téeméer la. Kooku moom day bi jaaw yey gindee de nga xëy ni moom man ku àgg ci ñoom ñu tegtal la yoon way sax a àgg. Yooyee de jar naa séentu, jar naa xañtu, jar naa boxantu. Waaw, ndax ñoom de du ñu war mukk. Borom bi jaaw boo xëy du war mukk. Lépp lu mu la wax na nga ca te fas ko yéene de kookee de xañtu ko rek laa ca xam te taatan ca moom. Loolu nag yàlla na yàlla booleeg ñoom ba faaw rek. Jërëjëf. Yàlla dolli dimbali. Sant juru mbay sokaas.
Jërëjëf.
Bu baax. Ak njabootu suñu ajeeb gi. Baax baax baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñi ngi lay sant bu baax Serigne Mbaye Jenn ca Bogorel. Serigne Kamal Fall ma nga ca Gébb wala ca Mbàkke Bawol, ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu njabootam yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi ngi lay ziar bu baax Diop, di nuyu Serigne Khalid Mbacke ibnu Serigne Maam Thierno.
Nuyu fay bu baax bàyyi laat. Maa ngi siyaare sang boobu ngay tudd léegi, Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Khalil Mbacke. Ñu ñaan ci yàlla suñu borom saa borom dajal leen ak ngërëmul Sëñ Tuubaa foofee ci Daarul Muxti ci barke Seexuna Ahmadul Xadim. Ñu yàgg nu digal nu yàgg koo jëfe ci barke Sëñ Tuubaa ak borom daaru. Man di bàyyi laat fi may dugge mooy ci gone yi lay biire. Muy dane bi jaaw mag jëneeru guddi la, seen ko taxut nga àgg fa. Mag du yàlla waaye dafa yàgg ak yàlla. Ndax mag mi nga xam ne yàlla dogal na mu bijaaw, yàlla ko bijaawal, yàlla ma ko sàmm di ko aar ba mu daw ay ati ati at yoo xam ne nii bijaaw war na gaa feeñ feeñ ca. Kooka su tegoo ci aw yoon ak su teguwut ci yoon, yow may gone di doog a dugg àddina te bëgg àgg foofee mu àgg, yow dee ko war maa ngir jëmmi yàlla moo ne ko yóbbu foofee. Kon gone yi nañuy warmaal mag ñi, mag mu baax warmaalal, mag mu jaxasoo warmaalal ngir jëmmi yàlla suñu borom. Ak it nit kenn ku ne ci bëgg nga la ngay leble ñu fay la ko. Te Olof Njaay dafa léeb ne maanaam képp ku ñu fay sa bor rek nga mer rek la nga leble woon, kon loola dafa jëgut, waaye su jagee rek da nga kontaan. Kon gone yi nañuy warmaal mag ñi, mag ñi it nañuy yërëm ndaw ñi. Loolu man Sidna Omar Diouf moom Cheikh Moustapha May foofu lay dugge. Ñoo ngi siyaare waa rajo bi yépp nag, soxna Binta Kassé ak soxna Nogoy Siise ak soxna Fatim Mbeng, sëñ Moussa Mbay umul xolaa, soxna Muudu, sëñ Muudu Mbeng sama aawo, soxna Naar Njaay ca garage Daaru Musti. Maa ngi leen di ñaanal ci màggu yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak maam Cerno. Yàlla na saa borom yàlla dajal leen ngërëmu sëñ Tuubaa ci dara ji sëñ Tuubaa. Lépp lu ngeen def ci àddina ndax ñàkk a matu doomu aadama, yàlla na leen ko yàlla soppil aw yiw ci dara ji ngeen gi mu def baaxul sëñ Tuubaa borom daaru, barkib Cheikh Moustapha May. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Kooku Serigne Omar Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke la, ma ngay woote foofee ca Ndindi. Ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Ndindi wala waa Touba rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu, Cheikh Kane Dongo Taïf.
Góor yàlla ak suñu Mbàkke soxna Lo ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, noo ngi siyaare Seydina Omar Diop moomu. Di ko wax ne ko mbokkam ma sëñ Moussa Mbacke imam mi ngi koy nuyu. Waaw, dégg naa baat bi Cheikh Abdou Lahad, baat bu am solo la nag. Ndax bi jaaw moom dafa bari lool léegi yu koy sabab léegi. Waaw, dafa bari yu koy sabab léegi, donte bu jëkkoon nag, ndax bi jaaw moom liñ ci xam rek fii ne mooy kawar gu weex. Danaa ci ñëw nag ci jëmmi xëy na ni ko Baye Ousmane waxee boo xam na wax na baat bu am solo. Waaye danaa ci jéem a indi tam meneen misaal mu bokkul ak rek, jëmee ko rek ci mag mi bi jaaw kese.
Waaw kay.
Doon kawar. Xam nga Cheikh Abdou Lahad, bi jaaw lu baax la. Waaw, bu fekkente ne noonu ko Baye Ousmane waxee. Bi jaawub mag jëneerub guddi la, séen ko taxul nga yegg ci. Bu fekkente ne mag mi ci lislaam la bi jaaw, te lislaama ko bi jaawloo, ci la kawaram ñuule ba bi jaaw ci. Asaybu noorul muslim fi dunya wal axirati wa bihi tusaadul asanaat wa turfaxu darajaat. Bi jaaw leerug jullit la, ci ab ak leer la ci jullit.
Fii ci àdduna ak àllaaxira boo lëggee. Ci ab jullit bi jaaw dañ ko ci dolli ay yiw, waaye day yëkkati darajaam itam. Waaw, ci jullit bi. Magum jullit lu mu gën a bijjaaw da koy gis muy melxet di gën a rafet. Bijjaaw bi nes nesi. Mu amuk leer goo xam ne yow da nga naan siiwa bijjaaw sax. Da nga gis magi jullit yoo xam ne seen sikkim yi buñ ko peñee defar ko ba mu rafet, mu bijjaaw weex tàll, wala amatuñ genn kawar gu ñuul. Boo leen xoolee yow dootoo bëgg a yor sax kawar gu ñuul far. Ndax leer gaa ca nekk, ndax dañoo nekk ci kawar gu ñuul ba l'islam bi ja ba bijjaaw ci l'islam.
Kon daal magum màggatug jullit bokkut ak màggat ak yéefar.
Déedéet, bokkuñu sax ay bijaaw, boo leen dee xool sax duñu bokk. Kon lu am solo la. Waaye nag Cheikh Abdou Lahad, bijaawub léegi bii moom dafa amuk wuute ak bijaaw yi ñu xamoon.
Yii lan moo leen wutale?
Ndax léegi am na ci ñoo xam ne nit ñi dañuy sab, am na ci ñoo xam ne dañuy sababloo bijaaw ngir yenn. Ñu ngi koy gis di jënd ay produits yoo xam ne day bijaawloo. Maanaam mooy weexal kawar ga. Ngir la tax ñu di ko def, waxuñu mooma mag. Waxuñu mag ma nga xam ne moom noonu lay def.
Loolu de moom jaaxal na ma, man ma yaakaar ne gars yi dañuy ñuulal, ndeke dañuy weexal.
Gaa yi mooy nit de moom ku ne lu ne la mel, ñii dañuy bëgg a weexal, ñii bëgg a ñuulal. Te itam yonent bi itam dafa waxoon ne bàyyi leen di ñuulal seen bijaaw yii. Yéen ñi bijaaw, bàyyi leen di ko ñuulal di gone gonelu, te nit ñaa ngi koy def de. Waaw, koo xam ne ak leer la ci yow, di yëkkati say daraja, di la dolli ay rafet rafet, boo lëgee nga di ko faxas yow di ko ñuulal, di ndaw ndawlu. Am na ñoo xam ne bëgg ñoo yor benn kawar bu weex.
Man naam ndeysaan dañ koo xamul rek, xam nga sa bopp ñuulum yàgg mu bëgg a xëy soppeeku di weex, xanaa dañ koo xamul rek.
Waa Cheikh Abdou Lahad, am lënt kay am na luñ ci wax, am lënt dafa am lu leer, am lu lëndëm, am lu lënt, am lënt am na luñ ci jàngale.
Innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun.
Ah waaw, li lënt kay kon xaar ba muy leer, gannaaw Yàllaa ko def nii. Te yow lënt na la. Bàyyi ko noonu ko Yàlla def ba bam lay leer, ba bala yàlla na ñuulal ko wala nangam, waaye ñi koy def nag dañ koy def nag ngir gone gonelu. Booba bi jaaw nag.
Man kay xam naa ne gone gone maa leen di wutalu lay rek.
Waaw. Ah, li tax mu doon jëneeru guddi nag ci geneen wet gi may waxee, maanaam seen ko taxul nga yegg ca. Boobu moom waxuma nit ki nga xam ne daa am bijaaw am kawar gu weex, waaye ki nga xam ne dafa nekk ci mbir ñu di ko ca xam, mu di ca sonn, di ko guddil, di ko bëccëgal, di ko tërbiyewu, di ca def léppam, di ca def yitte, ba koo xam-xam ko ca, ba mu am ca loo xamante ni bii nag fu waay di yegg ca mbir ma ku nekk yegg na fa ba am ca loo xamante ni bii nag xas na nag saxiñ ci aw yaramam, fees ci ay kontam, nekk ci ay waxam, nekk ci yaramam ba ku ko seen bëgg ko, léppam Yàlla sunu borom defal ko ci barke, defal ko ci ay xéewal, defal ko ci wërsëgu yaatu. Kookee la mu am, seen ko taxul nga yegg ca de, seen ko taxul nga yegg ca, ndax da caa yàgg di ko sàkku tey def lépp loo xam ne dana tax ku ko sàkkoo noona am noona. Kooka nag li ngay def mooy fexe ba làq ngërëmam yow rek. Bu ko defee moom it mu di la ca mën a tëbb ak di la ca mën a mosal, waaye fexe ba bi jaaw ne moom nag te jaaroo fa mu jaar nag. Ah, wax dëgg Yàlla, la sëñ Mbay Jaxate doon wax, dawal baraw ndaw balaa jiitu yi kemam xaw a dee, xëy jiitu say kem te dee woo wett kat jafe na. Waaw, bari na ñoo xam ne mag ñoo xam ne la nga seen ñu yor ko, seen doom yëpp buñ leen bàyyi woon itam, ñëpp bàyyi leen du tax ñu torox àdduna ak alaaxira. Ndax dañ koo tërbiyewu ci ndaw, def ko ci njub, def ko ci baax, ba Yàlla defal leen ca loo xam ne da koo buyaade ci seen yaram wi, daam ko ci ba marqué ba kenn mënatu ko ca jële. Yow mi xëy nag tëb tëb nag bëgg a mel ne ñoom, da ngay jaar fa ñu jaar ba noppi.
Kon daal ci mag ñi am na ci mag ñoo xam ne buñ la bàyyee nga yëg ko.
Waaw.
Waaye am na ñoo xam ne buñ la bàyyee tam du la saf.
Buñ la bàyyee du la saf.
Ndax ñii dañoo am Yàlla, am seen magi démb, ñii nag amuñu Yàlla, amuñu seen magi démb.
Waaw, am na ñoo xam ne amuñu seen magi démb, amuñu mag Yàlla. Am ñoo xam ne nag am nañu magi Yàlla ñoom. Ndax nag mag ñooña, sëñ bi Cheikh Abdoulaye, lii ñuy def nii nga xam ne dañ daan nangam rek nga ne bàyyil ba man loolu tollooguma ci, baal ba ma nekk mag. Xam nga léegi gone yi dañ koy def. Nangam nga ne man damay nangam ndax damay.
Ñun jeunesse bi.
Loolu affaire paa yi la.
Ñun jeunesse bi.
Waaw, noonu seen baal ba ma nekk mag mooy yow ku la ne da nga nekk mag.
Ci Yàlla.
Kan moo la wax ne da nga nekk mag? Kon kay def lu baax ak mel nu yiw, comportement bu baax. Te gis nga yiw yi li ko tax a baax mooy buntu boo jàll dugg.
Waaw.
Da nga gis mag moo xamante ni dana làq 70 at wala 80.
Bu fa ànd ak borom 18 ans ci buntu bu xat, borom 18 ans ya la ñuy bàyyi mu jàll. La waaja waxoon ca màggal ga ba takk der ba jàppee góor ga ne ko jiit yaari liif. Góor ga daanu xalan ko am ku téye ca loxol takk der ba ne ko ay waay dimbali ko, xanaa xooloo bi jaaw bi. Mu ne ko dóoruma bijaaw bi, jikko ji lay dóor. Kon loolu mooy tekki ne bijaaw bu feeñee ci kaw ba ñu rus ko.
War naa soppi jikkoom rafet.
Te bijaaw nag tóor tóorum ndee la. Kon bu ko nit ki tàmbalee gis war naa bàyyi xelam ci dee, ku dee mu dee, ku deewul mu dee.
Garab de bu tàmbalee Garab de bu tàmbalee tóortóor léegi mu ñoral.
ñëw ma ko am dee. Garab bu tàmbalee tóor tóor nag.
Léegi mu ñoral.
Mu tàmbalee meññet, te bu tàmbalee meññet la mu tàmbalee màggat, te ku màggat xam nga ko.
Rasulullah.
Kon képp ku yor bijaaw war naa am yoo bàyyi nag te war a am nag yoo dëgmal. Waaw, ndax adduna kat lu doy dikku fi, luñ doyloo fi dikk.
Yow mbaa sa bopp weex na tàll?
Man ah weexu tàll de, waaye bari am naa yu weex de. Waaw, aguma ci tàll de. Waaye weex la naa de moom.
léegi Na nga ko photo envoyé ma ko ma xool ba xam bi bijaaw wàllu bi bijaaw wàllu ni muy mel, ndax bu ko defee ma mën a xool.
Ah, bijaaw wàllu de moom xaa ko daa koy wëri. Du ci man moom.
Jar nga nag tey jii Tey dinaa yendoo xool jël photo yi di xool bijaaw gaa yu baax yi.
noo ngi jégaloo ko tuub.
Jërëjëf. Di xool bijaaw gaa yu baax yi, après ma dama xool bijaaw ñoom bàyyi kii bàyyi diw ba xam nu bopp bi mel.
Wasalli yaa rahim.
Ñu jël kooku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Eh, kooku du Mor Sarr borom bijaaw bi.
Maa ngi nii kay, waaw, man de bari naa bijaaw moom.
Ah.
Bari naa bijaaw lool de man.
Mbaa yaa ngi koy sempi rek kon ngam gaa yi ne bu ko ñuulal nga koy sempi.
Ëpp naa sempi, sempi koy ëpp naa xalaat.
Kon noo ko da nga koy fuddal.
Dama koy bàyyi nii rek di ko ragg muy set rek.
Ah, weex tàll nii.
Ah waaw.
Yow jamono bi nekk ñëpp koo xam ne jeune la.
Ah, ñu koy de dañoo bëgg a gone gone lu mën a soxlaatuma gone lu ma amul tuuti mu ko am.
Ah, mais yow li fi ne bala nga ci am da ngaa gone gone lu de.
Ah, kon du ma ci am.
Ah, yow teel ngaa doyal de.
Loolu ma dama amul pexe.
Ah.
Xam nga nit moom day dem bàgg foo xam ne fii moom daa war a xam ne moom lii la ko Yàlla séddee mu war koo nangu.
Kon daal yow fi mu toll nii yow sa benn tànk yow yaa ngi góorgóorlu lu baax, yegg na Yàlla ñaan Yàlla saxal ko ci àddina bi.
Waaw, xam naa ne yor naa ko ci yoonu àllaaxira de moom, loolu ma leer na.
Àllaaxira dafa sori de.
Ah, ca laa jëm de. Maa la ko wax.
Kañ?
Ah, yaa xaw ma ko, Yàlla ko xam.
Ah, Yàllaa ko xam. Doo ko laaj.
Xam ne maa xam ne ku jël lu bëri dese tuuti.
Ku ñulug.
Ku jël lu bëri dese tuuti.
Yow dégg nga wolof de.
Juróom-ñaar ko ak ñett nga ba ñeent nga dugg ko bëgg naan danaa fi yàggati. Boobu da nga jëy sa bopp de.
Kon yow am nga loolu.
Waaw.
Ah, egg nga fa gaa yi eggoon de.
Fu gaa yi àggoon.
90, 75 yooyu ak 74 yooyu.
Moom kay su ma ko ci téeméer sax sant doole sant ànd ak wér, waaye bu ci wér dina day ànd da jër mu koy ànd.
Foofu de moom ko fa yegg moom ku ne.
Ah.
Foofu la jéggi bi foofu la de, diggante boo koy jéggi moo yombul, 70 jàpp 80 moom.
Ah.
Maanaam koy 71 ba 79 moom. Képp ko am 71 ku nekkee ci tiit nga dëkk.
Waaw, yaa ngi dundal ci gor lañu wax de. Dundal ci gor rek.
Raay bi foofu la dafa naqaree jàll.
Waaw, naqar naa jàll de, waaye nag yal nañu ko Yàlla jàll ci.
Xanaa góorgóorlu jaayante ko rek.
Ñaan suñu doom rek, ñaan rek, ñaan Yàlla te góorgóorlu rek mooy luy loree lu ne nga mooy ko te ñaan.
Foofu de mag mu fi toll sax si bu ay mbokkam tiit.
Waaw.
Waaye boo xasee ba romb foofu rek, aywa léegi ñëwal. Xam naa ci yow la ñu yëkkatee sax jotaay bi ah. Mor Sarr bi jaaw, aywa léegi sax Mor Sarr borom bijaaw bi la lay wooyee ah. Déedéet, du ma la ko woowee sax ndax damay bañ gaa yi bëgg a bijaaw comme yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Abdou Sall Mbaye Dione Mbacke.
Baye Mbaye Dione, maa ngi lay nuyu baax di nuyu njabootu Cheikh Ndiaye Guédé.
Siyaar bokk yëpp. Ñu mag ñëpp ñu rajo bi ñëpp maa ngi leen siyaar di leen ñëw. Ñaan waa ji Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sëñ Cheikh Bijaaw wax na dëgg de, séentu ko de taxu ci àgg ndax nit ki moom sañoon gudd fan. Waaye nag boo xeeb bijaaw jàmbur itam ba tax nga wax ko lu ñaaw ne ko bijaaw nangam nangam bii ak yàggam dee fi tax mu dem mu bijaaw te yow xamoo da nga fi yàggam déet. Kon nag bijaaw moom ak yàgg la. Kon jeneer ab gudd la nag, jeneer ab gudd moom seen ko wax na dëgg de, dafa ci àgg de, ndax nit dund na, nit judd nañ, nit judd nañu suul ko, nit dooñ suul am na ñàngami at ñu suul. Koo gis mu taxaw ne am naa 70 at, am na 70 moromam yoo xam ni ak suñu ko ak nu mën a doon la. Maa ngi siyaare soxna Awa Diop ak soxna Awa Joon ca Touba, seen ñaanal siyaare
Jërëjëf, waa kay, sant nañ la bu baax. Ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu ñu ñi doon woote, ñi bëggoon a woote. Sëñ Daali Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, ak waa Ndaam gi yëpp, sëriñ Omar Fall Maroru Ikaab ñoom ak maire Awa Sakho, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, ak maire Aïda Fall mi ngi fii ci Ndaam, sëriñ Assane Fall ma nga fa ci penc Mpaleen, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Baye Cheikh Diarra Fall ak waa këram, di nuyu njabootuk soxna Mata Faye ak soxna Ngone Ndour, soxna Seynabou Samb mi ngi fii ci ginnaaw raay, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Baye Ma Ndiaye Ndiaye ci Touba Ndiané, Serigne Badara Diané ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Touba Ndiané yëpp, di nuyu waa Daaru Minam, Daaru Xuddoos, Daaru Xafoor, Daaru Rahim, Daaru Nahim, Janatu Mawa, Janatu Firdaws, Janatu Nahim, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Yàlla mi borom jàmm nag te am ko te defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm ci seen rajo UCAB FM. Incha allahu rabbi dañ fi desuwaat ëllëg ak jàmm ci waxtu wi. Ngeen ci ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall.